حمدا لربي على اللقاء أو من الأواني.
Mbokki julli di mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalu xalifatu saahibil faydati tijaaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xaadimul umma, Cheikh Alhaaji Ahmadou Boucar Niang, xalifa bu Tayba Ñangeen, ci ndigalu Alhaaji Abdou Karim Niang, porte-parole lu Tayba Ñangeen, Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass Baba di ki teewal xalifatu saahibil fayda ca Dakar, al muqaddamul baraka Cheikh Omar Bale Ndiaye di ki teewal xadaratul Tayba Ñangeen ca Dakar, Serigne Daara Moustapha Abdou Karim Niang di borom xam-xam, jàngalekatu alquran ak diine, moo am mbégte di leen yëgal te di leen woo ci tàkkusaanu Alaaji Cheikh Sotu Ñang radiyallahu anhu. Ren mu di ñetteel yoon ñi koy amal, ñi jàpp ko 16 ci weeru septembre 2023 ca kër Mbay Fall Dakar. Programme bi ni la tëddee: bu ñu xëyee dañu amal njàngam alquran ba midi. Xale bi ñuy wax Mouhamadou Taqiyulaay Jaañ, gannaaw bu mu taree ba noppi dina yeggali alquranul karim. 13 heures ñi noppalu xew lu julli tusubaar. 17 heures, gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, dinañu tàmbali jotaay bi, amal fa wasifa ak zikrullah. Gannaaw bu ñu jullee timis danañu woyal zikar sa. Programme bi am na ñaari waxtaan yu am solo. Bu njëkk bi, ki koy def mooy al-allaama Oustaz Baye Thiam, la muy waxtaanee mooy samratul fayda. Ñaareelu waxtaan wi, ki koy amal mooy al muqaddamul baraka Oustaz Omar Bale Ndiaye, dina waxtaan ak mbooloo mi ak taalibe yi fa teewoo, dénk leen, ñaanal leen. Buñ ci noppee, Serigne Daara Moustapha Abdoul Karim Niang ci kàddu yu ngërmandeem ci ñi jàpp ci jotaay bi ak ña fa teewoon yëpp. Kiy tëj jotaay bi mooy xalifa bu Tayba Ñangeen wala kum yebal pour mu teewal ko fa, mu tëj jotaay bi, ñaanal mbooloo mi ba déwén. Modérateur bi Serigne Daara Basiru Ñang, ñu gën koo xam ci Basiru Muya Sofi. Mbokk yi, woote baa ngi noonu jugee ci Serigne Daara Moustapha Abdou Karim Ñang, mu leen yëgal te di leen woo ci tàkkusaani maam Cheikh Sotu Ñang radiyallahu anhu, ñi jàpp ko 16 ci weeru septembre 2023. Ñi ngi ci woo ñëpp.